Ayca, jërëjëf, jërëjëf Serigne Maysa Ndiaye Géwal, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di bég ci internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Di kontaanaat encore une fois di ànd ak sama ñaari gaañ yi nga xam ne kenn du ñoom ci man. Waaw, bëgg naa la Jaañ trop, mais Ndiaye mii moom la gënal. Waaw, lii la Yàlla dogal.
Am nga ci sañ-sañ.
Man bëgg naa ko nag, fonk naa la, am na fu ma la teg.
Wallaay dëgg.
Mais kii moom la gënal.
Wallaay dëgg.
Mais man kee moom la gënal.
Pied day xañ wërsëg, loolu am nga ci droit.
Dégg nga fu mu ko teg, dégg nga fu mu ko teg.
Am nga ci droit di.
Man kee ma la gënal.
Bañalu ma la ko de, bañalu ma la ko de. Xam naa ni da nga maa considéré comme bipolaire. Tey mu wax li, suba mu wax le, loolu tax nga waxee ni, mais man xam naa ni léegi sa xol.
Billaay.
Xam naa ni léegi sa xol. Maa ngi leen di siyaar bu baax, sama gars yi.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar, sant la, gërëm la, nuyu naa Malal Diagne Junior. Diagne, noo def?
Sant Yàlla bu baax, maa ngi ñii di góorgóorlu. Di sant, di muñ ak di moytu.
Moom de fu mu jëm ab sarsëram lay yor.
Maa ngi soog a ñëw.
Te Diagne, temps yi da ngaa jëlanteeg série Sénégal yi torop. Diagne, foo ko fekkee mu ne tekk deful dara rek.
Waaw.
Ma nga ca série yi seetaan.
Non, béyee moom saf na ma moom.
Ban ci?
Nu mu tudd? Xaaliso. Boobu moom neex na.
Kan moo la fa gën a neex?
Non, série bi ci moo ma neex.
Série B, ah ok.
Waaw. Affaire bi moo ma neex parce que réalité sénégalaise en fait. Ay doomu jiitle, ay bëggante entre riche ak pauvre, ak le pouvoir de l'argent dans la famille. Boobu c'est Waaw, dama koy seetaan lu bëri.
C'est intéressant.
Ak affaire ëmbalante bi.
Waaw, loolu tam moom mu ngi si biir kër yi ah.
Yëpp a ngi ci.
Waaw, gars yi waxoon nañu kër gu dugg am na doomu biiral. Rapajo moo ko waxoon.
Rapajo, waaw.
Waaw, sans commentaire.
Sans commentaire.
Waaw, te dekki rap compilation boobu maa ngi ay animateur laa woon.
Ba ak ñoom.
Keyti.
Waaw.
Waaw, mu ne coow yi dañ koy gën a biiral ndax dañ koy gën a xiir ndax kër ga dugg am na ku ñu biiral te imaam yi woote si jàkka ji ñoo ñëw di ngénte yooyu doom. Waaw, yooyu yi mi ngi ci réew mi. Garaawul.
Ba ñu wax naan benn xaw ma lan, ku nekk taxaw ci xeeram di séntu weer.
Waaw, ba léegi mu ngi fi, jógewu fi, jógewu fi.
Dëgg la de.
Waaw, sant Yàlla.
Temps yi daal jëlante nga ak série yi, man dama xamul ndax ay nit nga cay xool, xaw ma ndax idée bi nga
Même pas, même pas, damay xool rek di seetaan, mais boobu nag gis naa ci ku ma neex nag ci film boobu.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Kokan la?
Ko kii.
Te pourtant ba fi nga nekkoon baax na wallaahi.
xale bu góor Xale bu góor bi.
Kan la ci?
Te ñu naan dafa dof.
Ñànku.
Ñànku.
Waaw, il joue bien.
Parce que nu mu interpréter rôle bi.
Il joue bien.
Tu vois dans son visage, dans son expression.
Def ci nekk.
Daf ci nekk, da ngay gis souffrance bi bu ko ndaw si di xas.
Ñànku fowul de.
Non, c'est magnifique.
En fait, li def force série boobu ak yeneen yi sax kay.
C'est magnifique.
Mais boobu, c'est-à-dire dafa dañu Dañu jël Comédiens yi jox leen seen place.
Et dem na. Message.
Jël artistes yi jox leen seen place.
Voilà.
Jël acteurs yi teg leen seen place.
Seen place, voilà.
Gars yi dañuy jaawale ñett yooyu.
Ñett yooyu,
ñeent ñeent sax, parce que léeg-léeg ñu jaawale nag humoristes yi. Mais lu baax la ça. Non, dañuy Sénégal dañuy jaawale comédien, humoriste, acteur ak artiste.
Ak ay mannequin.
Ak ay mannequin.
Ak a bari différence. Ñu nuy partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Ay ca Ababacar, di leen jaajëfal rek, comme waxtu wi dañoo xooj te xalaas yi daa bari. Ñu gërëm bu baax a baax waa Dragon, di leen sant, di leen wax ne produit yu Dragon yi, bu ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ci marché yi, produit yi am na fa, muy garabu yoo bi rey cuuraay bant bi rey yoo, muy frotté bi baax ci yaram buy metti, muy insecticide bi leen di tàggaleeg mbóot, weñ ak yoo. Wala ngeen dem ci jardin bu waagu ñaay, mën ngeen leen faa fekk. Mën ngeen a woote ci numéro téléphone yi di 77 276 93 14, 77 513 69 61. Ñu gërëm également ñi nga xamante ne ji ñoo di waa Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, vision de près, vision de loin et progressive avec anti-reflet ay percé original, ay photogré, ay monture de marque. Lu ngeen ci bëgg, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi: Kaolack, Saint-Louis, Louga, Touba, Thiès, Mbour, Kër Mbaye Fall wala showroom bi nekk Dakar. Wala ngeen woote ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Jaajëfal waa Malaysia yi ci déodorant bu baax bi, original te xet gu neex également. Moom Malaysia ay produits di déodorant anti transpirant, anti odeur bit, mën ngeen ko am ci marché yi. Partenaire a ngi beneen bu ñuy àndal ci xalaas, moo di téléphone portable Envens, nga xam ne dafa indi Halo 5, indi Halo 6. Téléphone portable 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie 5000 mAh, caméra 16 mégapixels, écran 6.7 pouces, muy jël ñaari carte SIM. Halo 5 bi 40 000 lay jar, Halo 6 bi di jar 45 000, yomb ba dee. Ngeen mën ko am nag ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi. Bu leen neexee, mën ngeen a dem Colobane ci Xuma et Frère, da ngeen ko fa am. Feneen fu ngeen ko mën a am bokk na ci Cheikh Mbaye Diba ca Touba marché Ocass. Mën ngeen ko am également ci fi nga xam ne moo di Bass Thioub ca Ziguinchor. Mën ko amee ca marché Alizé ci kii di Mamour Touré. Loolu mooy téléphone yi nga xamante ne ak feneen nag dinaa leen jox yenn revendeurs yi ci fan yi di ñëw. Lu ñuy gën di dem rek, ñuy waxtaan ak yéen ci téléphone bi nga xam ne moo di téléphone portable N20 Halo 5 wala Halo 6.
Moom day jël ñaari puce.
Waaw, da koy jël kay.
Fu nu koy jaayee nga?
Ko soxla.
Fépp.
Am na ci Xuma et Frère. Mais Xuma dafa waroon indi téléphone yi fi ku nekk am.
Pourtant nag proposé na ko de, maa ko ne.
Ci suñu téléphone.
Bàyyi naa ko mu ndil ma ci lundi.
Waaw.
Yow boo bëgg.
Allo 5 wala 6.
Na mën a def ñaari puce, mën a connecté wu rek. Dama am puce kii free.
Waaw.
Dama ko ci bëgg a def.
Ah.
Dama ko ci bëgg a def.
Boo ma ci may rek
si mën a woote.
Yow moom sañu ma laa jox téléphone.
Infinix boo ma ci jox ma jël.
Du Infinix de.
Lan la?
Invens.
Evans ak yëpp benn la, xuma sama xuma la.
Waa, jeex na.
Xuma sama xuma la.
Jaajëfal également waa Autoroute de l'avenir. Di indi sticker prépayé Rapido, di conseil sénégalais yi ne léegi carte Rapido dafa xew. Li xew mooy dem ci espace client yu Rapido, ñu tafal sticker Rapido sa pare-brise oto, nga mën di ko charger ak sa téléphone, di mën di consulter sa solde également, mais ci application bi nga xam ne mooy sunu autoroute. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ababacar, démb maa ngi leen doon dig jaañ benn xalaas boo xamante ne mooy waa ji ubbi woon multiservice te daam bi dóor ko.
Waaw.
3 millions yaag lu teg.
Waaw.
Mais bala ñuy jàll, dama leen di jox xalaas boo xamante ne ji xalaas bu xaw a yéeme la te doy waar. Xaw ma dañ ciy ree, xaw ma dañ ciy jàngee. Xam nga démb indi nañ fii benn waay boo xamante ne ji nee na ci jour élection yi la ko benn waay ndax ñëw ne ko policier la.
Waaw, policier la, waaw.
Jël xaalisam, jël téléphone am. Kii taxi la yoroon ci jamono jooju, mooy taxi Yango.
Yango.
Nee na ci la yoroon. Benn waay def ko jëf joo xamante ne ji moom bu koy nettali sax day ree.
Ci bésu woote bi tam?
Déedéet, du ci bésu woote yi. Moom histoire boobu la dégg.
Waaw.
Moo tax mu woote ci 77 157 17 pour di ñu wax. Parce que comme nee na borom Jakarta bi dafay sensibiliser.
Waaw.
Moom it taxi la yoroon, mais day sensibiliser ci li ko dal. Déglul.
Dafa am benn waay ju ma mësoon taseel. Kooku nag présenté wut comme policier, waaye dafa xaw a similaire ak li waajooju wax. Dañoo tase boulangerie jaune, ma toog ak ci benn jaaykatu ndékki. Jaaykatu ndékki bi xam naa ko. Léegi waa ji ñëw toog ak ñun, ànd ak beneen xale bu jigéen moom aussi. Comme man nag jaaykatu ndékki bi xamante nañu, ñuy waxtaan, may jaar ci turam wala ñeneen ñi fa nekkoon di jaar ci turam, moom aussi muy jaar ci turam noonu, moom waa ji. Léegi noonu muy jaaree ci turam noonu, xam naa nag confiance la doon jéem a def ci ñun, parce que man tamit jàppoon naa ne da ko xam, daa xam jaaykatu ndékki bi, parce que moom aussi muy wax di jaar ci turam. Léegi ci biir waxtaan noonu la fa nekkee ba ne dafa bëgg a dem Wokam, marché Wokam, aller retour. Léegi man maa ngi gaari sama oto di waaj a xëy. Léegi jaaykatu ndékki bi jaar sama tur, man tamit ne ma: "Est-ce que doo ko yóbbu?" Ma ne ko: "Ah waaw, mun na nekk." Léegi ñu waxaale bu d'accord ci aller retour bi. Léegi ma jël ko, ñu départ. Ñu départ di dem buy tolloog ak côté deux voies piste bi, mu wuyu téléphone. Xaw ma nag wuyu na téléphone, xaw ma wuyuwul téléphone, waaye teg na téléphone nam ci noppam, am ku muy waxantel. Mu ne ko: "Fekk ma ci diw." Diw moom mu tudd turam, mooy jaaykatu ndekki bi ma jóge ci moom, bi ñu jóge ci moom ñun ñaar. Mu ne: "Fekk ma ci diw, boo ñëwee nga xaar ma fa, maa ngi ñëwaat foofu léegi." Xam nga man aussi maa ngi gën a am confiance que ne kii kon donc war nañoo xamante ma ak moom, parce que xam na kee te kee xam naa ko bu baax. Léegi ñun ñu continuer. Après mu ne: "Gis nga de, jigéen ñi nii nga leen def, parce que boo defut nii di lay bëgg a takk taxawal, mais il faut nga def ko nii pour utiliser temps daal, pour expliquer daal, yokk waxtaan bi daal, l'essentiel la jubluwoon si loolu, j'espère." Léegi dem nañ ba egg marché Wakaam nag, ñu taxaw, mu droiteloo ma fu baax, ma taxaw. Léegi mu dem benn temps, mu ñëwaat, mu ne: "May ma tuuti, ki may xaar pareegut." Ma ne ko: "Awaa, d'accord." Léegi ma toog ba si yàgg, mu dugg si biir, mu demaat si biir, mais man du ma calculer moom fan lay dugg wala ak lan lay def foofu, mais man maa ngi sëgg ci sama téléphone, comme ñun temps yi moom téléphone moo yóbbu suñu temps lépp. Ma sëgg si sama téléphone, mu jékki-jékki ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, dafa ñëw andi ñaari canette, ubbi oto bi, toog, jox ma benn bi, yor benn bi. Ba mu yàgg mu jóg demaat encore, ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, mu andi benn enveloppe bu rëy, mu teg ko ci biir oto bi. Mu ne ma: "Gars yi pare nañu presque, signé kese moo des." Léegi bi mu nee signé kese moo des, mu jël téléphone am encore di wuyuwaat, wala mu nekk di wuyuwaat boobu, mel ni kuy waat, xaw ma day wuyu, xaw ma wuyuwut. Après ba mu yàgg mu ne leen, mu ne: "Mënoon ngeen a calculer seen bopp rek, man mënumaa calculer instant yi, wala xaar leen, xaar leen, al ma sa téléphone ma calculer leen." Ah, man tam ci laa ko joxee sama téléphone. Man xaw ma lan moo ma joxee loo sama téléphone, parce que man nga xam ne benn seconde mënu ma koo séparé ak sama téléphone. Tout le temps maa ngi sëgg ci sama téléphone bu ma nekkul di dawal. Mais man jox naa ko sama téléphone, mu téye téléphone ba nekk na kuy calculer. Après mu demaat ak moom di dem di duggaat fi mu doon dugg d'habitude. Ba tey siggu ma xool ko, ba tey sama xel calculé wul, calculé wu ma dara, ma toog foofu. Kee nag nee na ay ngoon ba 20 heures la toog. Man nag tane naa ko, parce que man à peu près 10 minutes laa toog. 10 minutes toog naa ko foofu, sama xel bi door a ñëw. Ma calculé, ma ne: "Waa, qu'est-ce que j'ai fait? Man sama téléphone laa abale, mu dem, ma taxaw fii di ko xaar, mais yóbbu nañu sama téléphone." Mais ba si yàgg ma ne: "Bon, gaaw a bakkaaru baaxut, bàyyi naa bañ a juger loolu, parce que bu ma ko defee sàcc instant yi, mu jékki-jékki ñëwaat ak téléphone bi, boobaa dinaa rus, te bu boobaa kon man maa ko defoon sàcc, boobaa est-ce que du kon maa yéenu bakkaar bi?" Ma gën a toogaat ba lu ma daat beneen 10 minutes encore, ci laa demee nag si ay nit, ma ab leen téléphone, woote ci sama numéro, demul. Ma woote sama beneen numéro bi aussi, ñaari puce moo si nekk, demut encore. Ma ne: "Ah bon?" Léegi ma expliqué leen ko, ñu ne ma: "Waa ji nax na la." Mënuma koo gëm. Ñu ne ma: "Andil enveloppe bi mu bàyyi sa oto."
Ma dem andi enveloppe bi, ñu xotti enveloppe bi, ñu fekk ci kayitu journal. Macha Allah, ba tey xaw ma woon ban journal la sax, xooluma ko woon. Léegi nag enveloppe bi moom bi def ko souvenir, ma bàyyi ko sama oto, mu yàgg na fa lool lool. Waaw, noonu la ma waa ji def. Après mu dem ak sama.
Man nag gis nga réew mi. Man yenn saa yi day xaw a compliqué ci man.
Ndax la?
Mais dama xam ni nit ñi nat nga nit mën a yeewoo amoo benn idée bu dul idée wu triande ak jàpp nit ñi di leen nax. Te xam ne lu métti mën na la ci fekk.
Tey somme yi ñàkk fayda la ñuy
Non.
Gars yi di xëy costume cravate pour dóor la.
Mais te xam ni luñ après buñ la téyee lu métti la ciy fekk.
Mais du ñëpp nag de, waa ji ngeen di waa ji dégg. Mais kii ko am fit la kii, gis nga bu ñu monté waatul woon élément bi, xam naa ne élément bi day jàll rek ñu dem jëli ko.
Déet waay.
Waaye dafa am lu ko metti ci police ba fa mu dëkk, police ba fa am, mais ci tur yi lay jaar.
Eh.
Barki heureusement bañ dindi tur yi yëpp, parce que xam nga sénégalais dafa am loolu nag, il faut que médias yi di ci bàyyi xel. Gis nga nit dina ñëw ci yow jox la information boo xamante ne ji boo ko jàllalee ni mu ko joxee da ngay dugal borom.
Parce que dafa waxee moom dafa waxee.
Merci beaucoup, merci beaucoup. C'est pas pour rien ñu nekk ci rédaction yi di tarbiyu, di xam nu ñuy exploiter info, xam lu ñu war. Xam nga da ngay dégg ñuy wax ne xibaar yu wér te wóor, mais dañuy fàtte teg yi te war. C'est très important.
Très important.
Moo tax waa ji, mais am na lu ko metti. Li ko metti mooy dañoo dugg seen kër, sàcc fa ñeent xaw ma ñetti téléphone portable ak moom jakartaam. Yàlla nattu ko, ki sàcc affaire, Yàlla nattu ko moom keneen ku mu ko doon jaay, kooku dem di wuti pièce bi manqué ci Jakarta bi.
Jakarta.
Dem ci kii nii di wax nii, frère jabaram, ci kooku la dem di jënd pièce bi. Kooku xàmmee moto bi, ndekk mi ngi woon ak deuxième clé bi, taal Jakarta ba yuuxu.
Ay.
Ñu jàpp kooku, mu ne leen diwoo ma ko jaay. Ñu dem ci ki ko jaay, mooy ki duggoon ci kër ga sàcc téléphone yi. Ñu di ko jàpp, am benn waay bu jug interposé wu, taxaw di xeex ak ñoom ba kooku rëcc. Ñu jàpp nag waa ji interposé wu.
Yóbbu police.
Yóbbu police parce que complicité la.
Complicité rek.
Xëy ñu bàyyee waaja.
Ah.
Mu defaat plainte, ñu jàppaat waaja, demaat ñu bàyyiwaat ko. Déglul.
Dañoo ñëwoon suñu kër, sàcc fa ñenn portable ak sama jakarta. Ñu ko sàccoon ci benn guddi, taw bu métti ci lañ ko sàcc. Bañ ko sàccee nag, ñu xëy, ma xëy dem def plainte, dem déposé ko ci bureau ba. Léegi nag ni ma demee suñu kër, ñu ñëw, sama rakk jabar ji mécanicien la, benn boy ci atelier moo demoon marché di jënd benn pièce. Na fa demee di jënd nag, daal di gis jakarta bi foofu. Fekkee sama jakarta yu ka ko sàccoon da ko jox beneen boy pour mu ñëw changer aile bi. Aile bi mooy bi weñ bi nekk ci kanamu jakarta bi, parce que gàmm gi dama mëkkoon benn oto ba weñ bi teggeeku. Muy ñëw foofu doon ko changer nag. Ba mu ñëwee ba foofu nag, fekk booy bi mi ngi yoroon beneen clé bi. Ba mu bësee clé bi nag la jakarta bi sonné. Ba booy bi ñëwee, ka ko doon dawal, ba mu ñëwee bëggoon changer aile bi, gars yi jàpp ko. Ba nga jàpp, ñu ne jakarta bi dañ koo sàcc ci même jour bi. Mu ne moom dañ ko bëggoon a jaay, ki ko bëggoon a jaay mi ngi marché. Gars yi ne ko yéegal ñu dem. Teg bañ demee marché nag, côté Sobante, kii dugg ci kër gi, Fallou Seck moom dugg ci kër gi, sàccoon jakarta bi ak ñeent portable yi, moom mi ngi fa woon. Léegi gars yi nag bañ ñëwee ba di ko jàpp, benn waay bi ñuy wax Waly Diouf moom moo taxaw xeex ak gars yi ba booy boobu rëcc. Moom moo def yëfu complice ba booy boobu rëcc. Ba mu rëccee nag, benn waa ji di xataraayu foofu, gars yi na ko fay ni problème, ci la génn dajeeg auto police mu doon def round côté Sobante noonu. Ba mu ñëwee nag expliqué problème bi, kii mi ngi fa woon, inspecteur moo jàpp waa ji, Waly Diouf le complice la, ak jakarta bi, indi police centrale. Ñu woo ma ne ma jakarta bi feeñ na. Ma ñëw def sama déposition, dem ci adjoint commissaire bi, mu déglu ma, ne ma ba xam da ngay poursuite. Man ko damay poursuite, yaa ngi dégg. Léegi ñu jàpp waa ji, ñu jàpp ko jeudi, vendredi ba samedi. Seen waa kër ñëwoon fa sax di ñaan ba xam ne ñu mën a régler problème bi. Après ma retiré sama plainte bi, bañ d'accord ne moom bu fayee ñenn portable, ma retiré plainte bi. Mais li ma gën a métti, damaa ñëw fekk ñu libéré waa ji, le complice la, gars yi libéré ko. Waaw, ba ma ñëwee man ko waa mais ana waa ji? Mu ne ma libéré nañ ko. Man ko mais waroon ko libéré parce que waa ji moom complice la, noonu ko mën a libéré. Ci la ñëwaatee dem dugg marché, indiwaat waa ji. Man ko kii la, waa ji la. Mu ne ma affaire ni mu fa demee. Man ko man affaire bi fekkee ma ko, dañ ma ko nettali. Mu ne ma demee ni ñu ko fekkee, ma paasa dem indi gars yi yu ko fekkee ak waa ji borom place ba, ki ko doon jaay pièce bi. Waa jooyu moo jàpp booy bi doon dawal jakarta. Bañ jëlee booy bi doon dawal jakarta bi, bañ sàccee jakarta bi, bëggoon na jàpp Fallou Seck mi ko sàcc, moom moo taxaw xeex ak gars yi ba Fallou Seck rëcc. Kon yow loolu daal yaa ko teg sa bopp. Ñu ne ma kon leen mooy mën a nekk, Waly Diouf mënoo ko toppee vol, doo ko mën a toppee mooy association de malfaiteurs. Man ko waaw, d'accord naa. Léegi moom ñu libéré ko ba ko mu dem, mais waruñu ko libéré, dañu ko waroon téye parce que complice la. Ba ma xëyee lundi ñëw, accident bi ne ma waa ji mënoo ko toppee association de malfaiteurs parce que fekku ci moom portable yi, moom nekkul moo ko sàcc.
Waaw, man ko mais adjudant nee na ma mën nga ko toppee association de malfaiteurs parce que moom moo tax booy bay rëcci le présumé voleur. Lii mënoo ko yóbbu ci yoon ba pare ñu bàyyi mu seddee noonu. Waaw, Jakarta moom mujj naa seen jot, mais ñenn portable ba léegi nii jotuñ ci.
Léegi nag di sàkku ci ñi fi teg pour yoon. Bu nit jaaxlee ba ñëw ci yoon, ñu def ca lu tege ci yoon. Parce que bu fekkee buñ fayulee seen bopp mu ni, parce que am na lu ñu ci dagg sax, mi ngi naan.
Dañ fay.
Moom kay dana ko jàpp sàcc dóoral ba mu dee, ndax bu police dañ koy bàyyi, xam nga loolu. Voilà, mi ngi noonu. Moo tax nañ leen di dimbale. C'est comme également maire yi nekk ci région yi, maire les communes là. Man mënuma comprendre nga soxla maire yi, askan yu jóg fal la, te askan yi bu ñu soxlaa këyit nga war ko lijjanti, ñëw di la dawloo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Keroog dégg naa fii ko woote wax sa xalaat di wax ne këyit bi mu soxla daanaka ay weer a ngi mu ciy daw.
Ñoom dañoo grève depuis presque 2 ans, ñu ngi grève.
Waaw, mais déjà li tax ñu grève sax la ñu war a lijjanti pour commencer.
Mooy seen xaw ma lan ñu.
Waaw, mais buñ ko mënee gérer, nañ ko gérer effectivement.
Waaw.
Diagne.
Waaw.
Bii damaa bëgg ñu dugal ko ci ndax dafa doy waar. Ki benn paa la boo xam ne am na 76 ans. Seen waajur dafa gaañu, ñuy jaay kër gi, woo ko wax ko ko, mu ne leen: "Yéen am ngeen kër te man maa amul kër, te comme aw ma doole, bàyyi leen ma fi kër gi, lu ma am dugal ci ba mu mat, wax leen ma ñaata lañ koy jaay." Mbokk yi ne duñ ko dégg, mooy frère yi mu bokkal, ñu jàppante ji ba moom ci li mu wax ñu am luñ ko sànni, mu dugg ci yaram bi, muur bët yi, arrêté ngóora ba. Ñu baal ma ci kàddu gi parce que mag la, mais comme noonu la ko waxee aussi noonu lañ koy jottalee. Bi muy ñëw fii dañ ko omat ba pare dëddalee ko ak i doomam. Déglu.
Ak jaaxle moom fi indi. Sonn lool, amul jàmm benn yoon. Suñu waajur dafa génn àddina. Léegi sama mag ni ma day jënd kër gi. Man ko yéen am ngeen kër, yéen ñëpp am ngeen kër, man awma kër, awma doole pour wut kër. Maa fi nekk sama waajur bu mu génn àddina, ngeen ñëw da ngeen jënd kër gi. Man maa war a jënd kër gi, kër gi maa ko war a jënd. Dégg nga, da ngeen wax kër gi ñaari ngeen koy jaayee, bu ko defee lu ma am jox leen. Léegi tontu mu monsieur dara. Bu ma amee ay fan daal, am lu dugg sama tànk yi, yéeg dugg sama biir yaram yi, jaxal sama bët yi, sama gis di wàññeeku di wàññeeku ba gisatuma. Léegi nag sama benn dëkkandoo ma ànd ak moom ñu dem seet borom xam-xam. Mu seetee borom xam-xam bi nag, moom seetee ni ma: "Yow de xanaa da ngay xëccoo kër." Man ah, am na kër ga suñu waajur génn àdduna, ñu naan dañ koy jënd, man nangu ma man. Man ma ñoom ñoo muur sa bët yi, loolu jàpp ñoom la, ñoo muur sa bët yi.
Kii la demoon seetal borom xam-xam bi moo la wax loolu.
Waaw, borom xam-xam moom wax loolu.
Léegi yow li muur sa bët yi bi mu lay dugg, nu mu la duggee, noo ko sentiré?
Sama tànk yi la dugg, man sant bi sama tànk yi la jaar dugg sama yaram yi, jaxase sama bët yi, sama gis da wàññi da wàññi ba gisatuma.
Mais daan nga gis avant?
Waaw, man dama daal liggéey, sama atelier laa yoon di liggéey, dama daal liggéey.
Loolu ñu la sànni ba tax mu muur sa bët yi.
Waaw.
Kan moo la ko def?
Ñoom la.
Mooy ñi nga doon xëccool kër gi.
Waaw, ñoom la de, du kenn, ñoom la.
Léegi ñi muur sa bët yi, liñ la sànni ci bët yi rek la yem wala am na leneen lum la indil?
Déedéet, ba téye sama ngóor gi foo léegi mi ngi sama yaram bi di dox, day dox di raf, day yëngu di raf, di dox di raf. Damay toog sama néeg nii di gis ay tubaab ak lu nekk laa gis sama biir néeg bi, ay tubaab ak ay nit ñuy naaw ak ato yu daw, ato yu daw dugg si biir ndox. Loolu yëpp dama ko gént, damay toog di ko gis nii comme li ma wax ak yow nii, di gis ay bëy, ñu may wan ay bëy ak ay nag ak ay xaj yoo xam ni xaj yu bari la, weex tàll yu bari, ñu toog nii di leen gis nii.
Léegi yow dem nga ci ñoom wax leen ko ne dafa am lu ñu la def, wax nga leen ko ñoom?
Kan?
Ñi nga yaakaar ne ñoo la ko def. Dem nga ci
Wax naa leen ko kañ, bañ a wax. Naa leen carrément lii ma daal lu kenn yéen la, yéen a ma liggéey. Lu la ko wax, lu la ko wax, ñoom la, ñoom la.
Ñaataat nga am?
Man maa ngi judd 24 octobre 48.
1948.
Waaw, 24 octobre 48.
Am nga soxna ak ay doom?
Waaw, samay doom sax dañ leen di léegi man, dañ leen di léegi man. Sama doom yi lu ma sant duñ ko def. Samay doom lu mu leen maa fi nekk fi maa fi indi sama bopp, dan ma omat fu may dem maa fa yóbbu sama bopp. Sama doom yaa ngi ne lu mu leen sant duñ ko def. Waaw, ndax teyuñu ko. Li may bëgg daal mooy ki ma dimbali ngir Yàlla, parce que fu nekk damaa sonn lool lool lool, sonn naa, amoo benn yoon jàmm, amu ko benn yoon jàmm, amu ko. Bu ma nelawee sax du ma ñemee yeewu, bu ma nelawee du ma ñemee yeewu. Nga fa nekk sonn naa lool lool lool, sonn naa, amu benn yoon jàmm. Sama àddina metti na, ndax ba di muuroon sax li may topp bàyyi ma rek mu neex.
Que ba di muuru, xam nga moom Yàlla koy tege. Waaye li may topp moo ma solol, li may topp nii solo na ma.
Mi ngi noonu jaaj.
Doy na waar daal.
Ku ko mën a dimbale rek.
Kay kay, ay no, kay toog.
Lita ñëwal.
Kay toog, kay toog.
Mi ngi noonu, doy na waar daal. Képp koo xam ne mën nga ko cee ñaanal nag.
Doy na waar. Waaw, nga dimbali ko.
Voilà, nga dimbale ko.
Waaw, tubarkal.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak Suba.
Ba suba di nga ñëw. Waaw.
Dama bëgg dem àjjana suba. Suba damay dem àjjana suba.
Mooy garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté dragon, efficace te naturel.